Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ak mbégte ak contentement la ñuy am à chaque fois bu ñuy def ak yéen li nga xam ne mooy seen émission Kaay Fekk. Tey nag ñu koy def ak ki nga xam ne mooy Alioune Badara Diakhaté. Moom nag mu ngi nekk homme politique ba nekk ba pare nekk li nga xamante ni mooy coordonnateur départemental bu Taxawu Sénégal fii nga xam ne mooy au niveau de département de Mbour. Tey nag, laataa ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy waxtaan bi, dañu koy jox mu nuyu askan bi nga xam ne ñooy seetaan MMD Média.
Jërëjëf waa MMD Média, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, yow Malick surtout ak équipe bi yëpp. Comme ni nga ko waxee, man maa ngi tudd Alioune Badara Diakhaté, nekk le coordonnateur départemental bu Taxawu Sénégal fii si Mbour, nekk en même temps le coordonnateur communal, n'est-ce pas, de Taxawu Sénégal si commune Nguéniène nga xam ne fa laa bokk. Di am mbégte lool pour ñëw jàkkaarloog say téléspectateurs pour tijji ak yow waxtaan wi daal, waaw.
Mbokk yi seetaan MMD Média, tey nag dinañu waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy situation politique bi nga xam ne moo nekk fii ci Sénégal. Laataay loolu nag, dañuy waxtaan ak moom ci amnistie bi nga xam ne nag président Macky Sall mu ngi koy bëgg a def ki nga xam ne mooy kii di Karim Wade ak Khalifa Sall bi nga xam ni moom moo nekk seen leader. Dañu koy laaj ban position la taxawee ci loolu nga xam ne mooy amnistie bi président Macky Sall bëgg a def.
Loi d'amnistie bi, ñun suñu position, je pense que mooy position Taxawu Sénégal. Dañu waxoon sax duñu si wax. Waaw, ginnaaw moom moo jàpp suñu leader si la nga xamante ne tegu ko si lenn, tëj ko kaso, ba mu koy génne itam moom moo ko génneel.
Mais pourquoi nga ni tax tegu ko ci lenn quoi? Moom jaa pourquoi koo xamante ni tëj nañ ko 2 ans et demi nga ni tegu ko ci lenn?
Waaw, mais ñëpp gis nañ procès bi. Je pense que procès bi procès politique la. C'était tout simplement pour mu empêcher un adversaire potentiel mu bokk si élection 2019 yi. Parce que tey moom li tax mu jàpp Khalifa Sall mooy affaire caisse d'avance boobu. Ñëpp xam nañ ne Khalifa Sall créewul caisse d'avance bi. Caisse d'avance bi fa la ko fekk, ña fa jaar yëpp Dakar nekk maire jëfandikoo nañ caisse d'avance yi. Procédure ba na mu war a doxee, du Khalifa Sall moo ko tëral, donc état moo ko tëral. Donc mu nekk la nga xamante ne donc Khalifa Sall deful lu dul na nga xamante ne noonu la fekk woon caisse d'avance muy fonctionner, noonu la fonctionner. Boo demee tey si maire yu bari, si nomenclature budgétaire ba lay chapitre 313 muy cabinet du maire, da ngay gis ne par exemple lu bëri dafa am la nga xamante ne mais dañ koy jox le maire pour pouvoir mu def ko ak ay askanam. Donc je pense que ñëpp gis nañ procès bi, muy le maire Mamadou Diop, ancien maire de Dakar, wax na si, le maire Pape Diop wax na si. Donc ñoom ñëpp noonu ñu defee doxale caisse d'avance bi, noonu la ko Khalifa Sall doxale. Kon bu ko tëjee si lool, toog ba pare génne ko, tey mu ñëw ne day def amnistie, donc loolu moom la concerné. Parce que ñun suñuy position ba ñu amoon au départ moom la ñu am ba tey, mooy tey Khalifa est innocent.
Loolu la con moom la concerné nga wax, loolu laa dégg nga wax ko. Man jàpp naa ne bu fekkee moom dañ ko tooñ, warul mën a d'accord ci li nga xam ne mooy loi d'amnistie bi nga xam ne moom lañ ko bëgg a proposer.
Non, waxuma ne d'accord, dasee d'accord.
Ah, mais dama dégg nga ni moom la concerné.
Moom Macky
Dafa mel ni comme si que yéen da ngeen a bëgg amnistie boobu noonu jàll, seen leader mën a set.
Non, mais suñu leader dafa set, dafa set, parce que xam nga set aussi, yow mën nañ la tëj prison. Xam nga boo nekkee ci sa dëgg aussi, je pense que Sénégal gépp dañoo xam ne yow mii yow yaa nekk ci dëgg. Je pense que ñëpp ñi nga xam ne suivre nañ procès bi, même si CEDEAO, je pense que am na lu mu si wax. Xam nga Khalifa Sall dañ ko tooñ ni ñu jox.
CEDEAO moom moo wax loolu?
Ah waaw, bien sûr.
Kañ la ko wax?
Ah mais si moment procès bi la ko wax.
Bi kañ la loolu?
Mooy jamono.
Koy leeral ba mu leer naa ñi nit ñi xam kañ la.
Bëgg a xamal ne tey jii bi ñu duggee si procès bi, xam nga ñëpp xam nañ ne tey jii am na la nga xamante ne tey jii si ni ñu jàppee Khalifa Sall, ah cour CEDEAO donc wax na ne ni ñu ko jàppee du noonu. Donc loolu vraiment ça a été vérifié. Kon yaakaar naa ne du Khalifa Sall moom mi nga xamante ne tey jii moom moo dugg kaso.
CEDEAO fu mu ko waxee ba nga dégg ko moom, loolu laa bëgg a xam.
Non, loolu li ma la wax, CEDEAO li mu wax lu leer la. Cela veut dire que tey jii ah moom bi nga xamante ne tey jii, mais dafa am lu ñu tënk parce que.
Nga ñëw indi ay preuve yu leer nañ que ni CEDEAO wax na loolu.
Ah mais bien sûr.
Doo ñu ko tegal ci table comme ça nit ñi xam.
Mais mooy li ma la wax tey jii mooy.
Preuve yi da nga koy teg ci table askan bi nga xamante ne ñooy seetaan MMD Média, peut-être ñu mën a gis li nga xamante ne mooy preuve.
Xam nga lii may wax nii dafa nekk la nga xamante ne lu weesu la. Xam nga lu weesu
la, da nga cee duggaat, moo tax ñun tamit ñu bëgg a duggaat ci.
Li ma si mën a wax tey jii mooy tey jii Khalifa Sall tëdd na kaso. Juridiction yi nga xamante ne tey jii ñoom ñoo ko condamné, ah dem nañ si ba tey jii nañu ko jàppee, parce que nit ki tey jii boo koy jàpp dafa am ma fa noo ko war a jàppee, xam nga. Mais loolu yëpp si procédure bi moom la CEDEAO ŋàññ tey jii le pouvoir en place, voilà.
CEDEAO ŋàññi le pouvoir en place. Man li ma la laaj ba léegi nii, dafa mel ni da nga koy daw question boobu noonu, nangu woo ma ci tontu. Preuve yi nga xamante ne moom nga wax fii nii, parce que tamit nit ki boo waxee li nga xamante ne mooy nit am nga ci lii, lii la diw wax, da nga war a teg preuve yoo xamante ne nit ñi lay seetaan dañu xam tellement que ni kii preuve yi lii ak lii la.
Dama yaakaar tey le dossier Khalifa Sall ak l'État du Sénégal nekk na la nga xamante ne tey jii umpul benn Sénégalais. Donc liñ si mën a retenir tey jii, parce que.
Non, am na ñoo xam ne peut-être xamuñ ci li biir, xamuñ ci la nekk ci biir. Ñoom laa bëgg nga leeral leen ko.
Mais mooy li ma la wax rek tey jii, dama la wax ne procédure bi nga xamante ne moom la ñu jàppe Khalifa Sall tëj ko, procédure laa la wax. Xam nga droit moom procédure la, maanaam procédure boobu nga xamante ne moom lañ ko téyee, tuumaal ko, téyee ko, procédure boobu ñëpp ñi nga xamante ne tey jii ñooy àtte yoon xam nañ ne procédure boobu jaarul yoon bési gi cour CEDEAO. Loolu laa la bëgg a xamal, waaw.
Man dama gis que ni ñu ci bëri dañuy ràcc comme homme politique yeeg ñi nga xamante ne ñooy def politique yëpp, koo ci kuñ ci jàpp sa leader, ku ci sa leader tegul ci yoon, da ngay ñëw fexe ba setal li nga xam ne mooy deram.
Non, du question setal deram. Damay jàpp ne maanaam muy mairie Dakar, muy des institutions de l'État, du maire bi wala la personne moom mooy wax nii lay doxe. Je pense que loi ak règlement moom moo définir ni nga xamante ne noonu la lool di doxe. Tey Khalifa Sall ba mu ñëwee maire Dakar, dafa fekk caisse d'avance, caisse d'avance ba nga xamante ne tey jii du moom moo wax ne caisse d'avance bi nii lañ koy jëfandikoo. Loi moo ko tëral. Si naka loi tërale, si noonu la nga xamante ne noonu la ko doxalee.
Est-ce que noonu la ko doxalee? Par exemple ñi nga xamante ne ñoo fa jaar ñëpp, comme loolu caisse d'avance boobu noonu, ñoom tamit ci lañ doon def kii li nga xamante ne mooy kii seeni dépenses yooyu noonu. Moom est-ce que du ni mu jaarelee li nga xamante ni moom la ñu loi tëral bokkul ak ñeneen ñi niñ ko jaarale?
Déedéet, xam nga lii différence su Khalifa Sall ak ñooñu mooy Khalifa Sall dafa def la nga xamante ne kenn defu ko, mooy mu nekk maire de Dakar en tant que opposant. Que mu nekk Mamadou Diop, que mu nekk Pape Diop, ba ñuy nekk maire de Dakar dañu nekkoon avec le parti au pouvoir, kee ak PS, kii ak PDS. Khalifa Sall ñëw 2009, fekk parti au pouvoir le PDS, mu jël mairie Dakar. Ñu ñëw 2014 si jamono Macky Sall, mu jëlaat maire Dakar. Donc c'est un opposant au pouvoir. Kooku opposant au pouvoir boobu, loolu moo waral tey jii ba liñ ko teg ñu teg ko ko. Mais tey xam nga ne bu àndoon ak Macky Sall wala mu ànd tey bu àndoon ak Macky Sall, li nga xamante ne pouvoir bi teg na ko ko, mais du ko ko teg.
Waxu politicien rek laa fi dégg.
Waaw, ah, waxu politicien, mais waxu dëgg la rek. Xam nga tey waxu politicien, politique, man dama jàpp ne ñun Taxawu Sénégal ak ñun ñi nga xamante ne tey jii ñoo taxaw tey di ko wax, ñun dañ ko ñëw pour assainir, parce que bu ñu nee politique, ah, c'est l'art de gérer la cité. Kon nag bu ñëwee ñu ne waxu politicien, c'est parce que tey jii du waxu politicien kay def politique moo salte, mais politique mun nañ ko def si anam ya nga xamante ne tey jii c'est pour servir, n'est-ce pas, la.
Mais benn affaire, xam problème lan la? Instant bi dafa mel que dafa dem ba ñax li nga xam ne mooy ñax bu tooy bi day dem ba lakkaale ñax bu wow bi, parce que dañ ñuy wax ni ku jaarul fi nga xamante ne moom la ñenn ñi daar, maanaam di dóor nit ñi, di nax nit ñi rek, doo nekkoo politicien bu mag.
Waaw, xam nga politique dafa am ñoo xamante ne seen métier lañ bëgg a def politique. Waaw, kii def métier politique nag, xëy na peut-être moom la jaral loolu, mais ki nga xamante ne tey jii c'est un honnête citoyen yor liggéeyam, parce que politique du métier. Da ngay nekk béykat di politique, wala nga nekk sàmmkat di politique, wala nga nekk jàngalekat di politique, wala nga nekk docteur di politique. Xam nga kooku tey jii jëlul politique wekk si léppam. Mais bu fekkee ne yow da ngay politique, te politique boobu ngay def nii tey jii li nga yaakaar yépp si politique nga ko yaakaar, daf lay jaral xëy na nga def ay coups bas ak leneen. Mais ñun ñi nga xamante ne tey jii ñun ñooy def politique, suñu mission mooy maanaam lay boobu ñu nga xamante ne dañ koy woy boobu ñuy woyal politiciens yi, mais mu gën a si Sénégal, parce que loolu moo ñu tàddal au fait. Bu fekkee ne politique pour naxaate la, politique pour ñëw tey jii buñ la dënkee alal sa askan wi nga def ko naka sudul noonu, bu boobaa ma xam ne gënaguñ si stade.
Waaw, man lu ma jaaxal instant bi, li nga wax ni buñ la dénkee alalu askan wi nga def ko naka sudul noonu, te li nga xamante ne mooy seen leader di Khalifa Sall, loolu lañ ko jàppee woon.
Waaw, mais xam nga Khalifa Sall amul cour de contrôle bu nga xamante ne ñëw na foofu dañ ko félicité si gestion am. Xam nga ki nga xamante ne dañ ko félicité si gestion am, waaw, bu ñëwee ne na muy gérer moom dafa luubal, dafay ëlëm xelu nit ñi. Waaw, dafay ëlëm xelu nit ñi, parce que tout simplement tey ñun xam nañ ne daa Khalifa Sall si gestion am ville de Dakar, waa Dakar ya nga xamante ne tey ñoom ñoo ko fal 2009, ñoo ko falaat 2014. Xam nga te tey jii Ku mu àndal aussi, ñàkk daan xeex Dakar ba tey ji mu ngi leen di gagné biir Dakar. Kon tey ji population Dakar ba xam ne ñoo ko wóolu woon, dënk ko mu leen di liggéeyal, je pense que jugé nañ ko. C'est pas à l'État de juger, parce que tey bu ñu la falee dans une collectivité, population yi ñoo la fal pour nga liggéeyal leen. Yaakaar ne bu fekkoon ne Khalifa Sall liggéeyalul waa Dakar, wala tey jii dafa sàcc alal waa Dakar, kon tey jii suñ demee élection, waa Dakar yi won ko ne yow mi liggéeyal ñu, kon dañ koy sanctionné. Mais ba mu fi nekkee ba léegi, élection bu mu bokk ak ku mu mën di àndal si Dakar, n'est-ce pas, dafay daj gagné parti au pouvoir.
Mais man lu ma jaaxal ci Khalifa Sall, li bi ñu waxee li nga xamante ne mooy proposition bi nga xam ne bëgg nañ ko yóbbu Assemblée nationale, mooy loi d'amnistie bi, ba léegi nii dégguñ ko mu wax. Lan moo waral pat pataaral bi nga xamante ne Khalifa Sall def na ko?
Mooy li ma lay wax, xam nga kaw proposé amnistie boobu moom la intéressé, parce que dañu wax ne dañuy amnistier ay faits, maanaam de 2012 à 2024. Bu neexee Macky Sall mu ne képp ka nga xamante ne accusé nañ la ci affaire détournement ak yooyu, xam nga, kon duñ la toppati ci dara. Kon moom moo ngi say dugal boppam ak njobootam, parce que gis nañ fi vraiment détournement yi nga xamante ne parti au pouvoir def nañ ko fi.
Mais pourquoi moom taxawul bañ loolu, vu que ni loolu bu amee, ñi nga xamante ni ñoom lañ doon topp muy ay rakkam, peut-être ñi ñu wax ni président ay rakkam ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu toppoon ñu bëri ci ay affaire milliards, ay affaire pétrole ak yooyu noonu, ñoom ñëpp kenn dootu leen toppati dara, moom tamit duñ ko toppati dara. Est-ce que moom war na nangu loolu am fii nga xam ne mooy?
Non, Khalifa Sall nangu ko. Je pense que même la Même grâce ba nga xamante ne.
Waxu ci. Ke instant bi nit ñi mënuñoo xam position parce que waxu ci dara.
Xam nga, Khalifa Sall ñëwu fi pour tontuwanteeg Macky Sall di wax muy leneen. Ça veut dire que position yam.
Dañoo gis Karim Wade moom mu génn wax lu leer naññ ni projet bi lañ bëgg la bëgg ñu continuer ko, mais Khalifa Sall loolu fekku ko ci, waxul dara.
Waaw, yow Karim Wade nga wax. Xam nga Karim Wade ak Khalifa Sall.
Peut-être man xam nga loolu bu ko defee mën na lëndëmal tamit xelu nit ñi moo.
Non, du lëndëmal xelu nit ñi, parce que je pense que tout simplement moom dafa amul yitte bu muy wax sa loola. Parce que tout simplement dama lay bëgg a xamal ne ki nga xamante ne tey moom moo téye Khalifa, téyeyu Khalifa Sall, condamné ko mu toog 2 ans et demi, xam nga, moom moo jékki-jékki aussi génne ko si kaso. Xam nga, moom moo jékkiwaat ñëwaat tey jii ne damay def amnistie. Kon damay jàpp ne loolu yëpp mu tëgg si intérêt boppam la ko def.
Président Macky
Moom président Macky Sall bu demee ba taxaw ne dafay amnistie, xam nga tey bu Khalifa taxawee ne man soxlawuma amnistie, wala Karim ne soxlawuma amnistie, te moom mu bëgg a amnistie, parce que moom moo bëggoon tëj leen, tëj ba mu leen bëggee tëj lu juridiction yëpp, xam nga, fexe na ba tey jii mu layee andi ay kiyam pour tëj leen, malgré que CEDEAO tey wax na ko ne loolu ngay def tey tegoo ko si yoon. Xam nga, mu enfreint, n'est-ce pas, cette juridiction là. Kon tey CEDEAO dafa nekk au-dessus de l'État du Sénégal, parce que Sénégal est membre de la CEDEAO. Kon tey jii Khalifa Sall du jox benn contenu loolu nga xamante ne moom la Macky Sall wax. Ñu moom Khalifa Sall li mu wax mooy 2024 bi moom candidat la. Xam nga tey xam nga.
Candidat la te mbiram leeragul ba léegi nii.
Waaw, dëggoo li ma la, mbiram leer na.
Naka la leeree ba léegi nii ni nga ko téye woon ci ala élection yi nga xam ne moom moo passé boobu léegi loolu lañ ko téye woon?
Waaw, mais dama.
Waa nga ni kon mbiram leer.
Mais mbiram leer na. Ah, mais xam nga tey jii gi ko tëjoon moom moo wax ne da koy amnistie.
Dafa mel ni kon yéen da ngeen ci d'accord quoi.
Non, dëggoo li ma la, mais xam nga tey fii.
Su ma déggee nga wax rek, dafa mel ni comme si que yéen waa Taxaw moom pare ngeen d'accord ci ñu baalaale ñi nga xamante ne peut-être ñoom lañ fi topp ay milliards.
Damay jàpp ne tey moom bu fekkoon ne Khalifa Sall moom la lool tax a jóg ak Karim Wade, ah, na dem si code électoral, si article 30 ak 31, ña nga xamante ne ñoom ñoo xañoon tey Khalifa Sall ñu nekk éligibilité kay bu demoon asa, parce que xam nga li mu def nii dara taxul mu def ko, c'est pour anticiper, parce que xam na tey Assemblée nationale am na changement. Tey majorité bi mu amoon Assemblée nationale, ah, amatu ko. Te tey jii leer na ko ne tey député yi nga xamante ne ñoo nekk Yeewi Askan Wi, ah, nekk ci opposition bi, bés bu ñu commencé la ñuy njëkk a dugal tey jii mooy tey ñu changer article yooyu pour que tey suba ñu wax ne tey député yi ñoo ko forcé ba loolu mën a am. Moom moo tax mu leen di jiitu ci loi d'amnistie boobu, parce que moom bu amnistie itam, bu ñu demee Assemblée nationale, article yooyu nga xamante ne moo empêché woon tey Karim Wade ak Khalifa Sall pour ñu nekk tey candidat, nit ñi mën nañ ko voter pour ñu mën a delluwaat retrouver woo, n'est-ce pas, seen éligibilité. Kon loolu moo tax ma ne du ñu sa wax, parce que moom xam na ne la tax mu def loolu, ñun xam nañ li tax ma def ko, parce que xam na ne bu ko deful, opposition bi ci boppam nekk à l'Assemblée nationale dinañ introduire une proposition de loi pour loolu mën a.
Jàpp nga ni ñoom buñ ko defee, est-ce que loolu tamit dina mën a jàll?
Ah waaw, mais bien sûr, lu tax du mën a jàll? Je pense.
Vu que ni bien vrai que ni ñoom instant bi ñu tolloo nañ Voilà, tolloo nañ opposition ak li nga xam ne mooy pouvoir, presque ñoo tolloo rek boo xoolee. Pratiquement non, instant bii nii presque da ngay xool ñoo tolloo, parce que Mimi moom génn na fee ne.
Waaw, mais xam nga, ñoo tolloo nga wax, presque ñoo tolloo. Non, man damay jàpp ne tolloowuñu. Tey Macky Sall, pour moom am na majorité, mais xam na ne amul majorité, parce que à tout moment, xam nga tey.
À tout moment.
À tout moment, les choses peuvent basculer de l'autre côté, parce que tey.
Ci naka lay basculer?
Ñu mel ni Mimi Touré bëri nañ Assemblée nationale. Les frustrés tey jii.
Comme non, comme kan nga ci mën a tuddaat?
Cité kenn.
Da nga ne non, da nga ni ñi mel ni. Mais il va falloir comme xam nga leen, nga cité ñi nga xamante ne ñoom ay frustré.
Mais boobu bu ma ko defee, damay def affirmation gratuite, mais damay xam ne.
Mais affaire déjà kon def nga ko ba pare, parce que da nga ni ñu mel ni.
Dama mel ni tey APR tey jii, leer na la ne depuis un certain moment gis nga ne tey jii beaucoup de voix s'élèvent, te la ñuy yëkkati mooy tey jii, xam nga, bokkuñu gis-gis ak président Macky Sall.
Loolu dëgg la, mais da ngay wax ñi nga xamante peut-être yow nee nga gis nga am na ñu mel ni Mimi Touré ñu fa nekk ñu bëri. Beaucoup de Mimi yoo xamante ne ñu ngi ci parti, non, beaucoup de Mimi yoo xam ne ñu ngi ci parti au pouvoir, da nga leen di génne parce que yaa taxaw wax.
Comme que tey jii ñoo nga biir Assemblée nationale.
Xam nga leen bu baax.
Xam naa leen ñoom.
Léegi dooñ ci wax kenn wala ñaar ko xamante ne frustré.
Li ma la mën a wax daal mooy ñi mel ni Mimi bëri nañ Assemblée nationale.
Est-ce que jaakaaroon tamit ñu mel ni Mimi amuñu, nekkuñu ci li nga xam mooy opposition bi?
Il y a des Sénégalais épris de justice. Xam nga tey ay bokk si kuréel ay Benno Bokk Yaakaar wala ay Yewwi Askan Wi, loolu ça ne veut rien dire. Gis nga, nit ki boo wéetee yokk sa bàmmeel yow, xam nga sa aqulaay taal di nga xam ne lii mooy dëgg ak lii dul dëgg. Xam nga, parce que man bu ma bokkee tey Yewwi Askan Wi, ñuy toroxal ka nga xamante ne mu ngi Benno Bokk Yaakaar, te ma xam ne lii ñuy def teguñ ko si dëgg itam, ah man je pense que sama responsabilité personnelle, ah mooy ma dénoncer lool, mooy ma jël position par rapport à ça. Et je pense que si biir Benno Bokk Yaakaar tey am na des Sénégalais ya nga xamante ne, ah, épris de justice, maanaam ne bu ñu andee benn mbir si biir Assemblée nationale, ñu xam ne lii mooy dëgg, parce que dëgg gi ñëpp gis nañ ko. Peut-être bu dee au départ ba ñuy tëj Khalifa Sall, nit ñaa ngi naan moom moo def, moom moo deful, mais tey jii lépp leer na, parce que lépp mu ngi suñu gannaaw. Kon tey jii ñooñu nga xamante ne tey jii ay Sénégalais lañ, xam nga, te leer na tey kii liñ koy tuumaal du loolu. Tey je pense que tey moo tax ma ne am na ñu nekk si biir Assemblée nationale ñu mel ni Mimi Touré, ça veut dire que ñu gens épris de justice tey jii nga xam ne mën nañ voter contre. Waaw, parce que waxuma ne Mimi Touré dafay, cela veut dire que pour dire que y a des gens.
Dafa mel ni que loolu nga wax kat, da nga ni Mimi Touré, ñu mel ni Mimi, cela veut dire que Mimi moom déjà pare na fële quoi. Am na ñoo xamante ne bëgg nañoo pare, mais dañu ñimewul li nga xamante ni li Mimi def ñimewuñ ko def.
Ah bien sûr.
Léegi doo ñu leeral la ñoo nga xamante ni ñooñu la, ñan la?
Xam nga, du ma la ne diw ak diw ak diw, xam nga, vraiment.
Ñun xam nga ñun dañuy procéder, ñun MMD Média par exemple, boo dee wax dara da ngay leeral li nga xamante ne jaar ci digg bi. Non, ñun, mais ñun dañu nekk ñoo xamante ne doxuñ ci junju, mais da ngay teg dire les choses telles qu'elles sont.
Booy def analyse aussi, booy def analyse politique, xam nga, l'environnement moom ngay analyser, mais am na ya nga xamante ne en profondeur munoo si am certitude nga teg si loxo. Mais tey jii tey.
Loo amul certitude nag waroo ci mën a wax.
Si.
Di avancer.
Yaa ma si laaj.
Lu la dara leerul.
Boo ma si laajee dama si wax.
Non, mais am na.
Damay def sama.
Mais déjà loolu noonu laajuma la ko, mais yow yaa ñëw wax ko, moo tax man la loo xamante ne amoo ci certitude, mënoo ci avancer lu bëri. Pour man da ngay abstenir bañ ci wax.
Si, du ma si abstenir, parce que yaa ma laaj la nga xamante ne tey man si sama analyse politique mën naa wax ne tey jii, ah, lii de xew na, parce que moment bu nekk rek dafa am la nga xamante ne moom bu xewee ku nekk da ngay jël say responsabilité. Xam nga, tey Mimi Touré fa la bokkoon ba ñu taxawalee bureau Assemblée nationale ak les structures là, yàggul mu gën a def ay déclaration. Tey jii moom mooy nekk ki nga xamante ne moom moo nekk ci télé yi di dénoncer troisième candidature yu Macky Sall. Ku la ko waxoon doo ko gëm. Kon tey loolu am na, loolu aussi jàngat lañ si kii gis nañ.
Nga ni am na ñeneen ñu mel ni moom.
Waaw, ñeneen ñu mel ni moom. Ñeneen ñu mel
ni ñoom dañoo contre troisième candidature Macky Sall, mais ñi ñoo.
Biir APR boobu xëy na ñoom amuñu ay ambition, xëy na waa APR amuñu ay ambition ne nit ki tey bu fekkee da ngeen xam nga un parti politique, maanaam ay nit ñooy waxtaan ba juboo taxawal parti politique. Tey dama jàpp ni Taxawu Sénégal, Khalifa Sall moomu ko de, maag moom ñoo sa yem ak keneen ak keneen, dañ ko am ñu bokk. Bañ koy taxawal itam dañu ne Khalifa yow yaa ñu doy, yaa jiitu. Mais yaakaar naa ne tey au delà de Khalifa Sall aussi am na ñeneen ña nga xam ne tey jii war nañ mën a jiite Taxawu Sénégal. Am na kon keneen ak keneen ak keneen. Donc si biir APR ñoom ñoo fi tega, ñoo créé parti, jiital Macky Sall, jox ko benn mandat, joxaat ko ñaareeli mandat. Dama yaakaar ne bu ñu demee ba gis ne kii, ah, warul mun a am troisième mandat, War na mën a am ñeneen ci biir parti bi ñoo xam ne war nañ mën a porter la candidature de l'APR aux élections.
Le problème, est-ce que du frustré yooyu nga xamante ne ñooy jóg di kaas yëpp, poste yi nga xam ne moom lañ bëggoon, moom lañ amul rek moo tax ñuy kaas?
Ah waaw, mais
Comme le cas de Mimi rek.
Waaw, mais mën na am. Tey le cas de Mimi, je pense que ñëpp gis nañ ko, moom wax na ko ci télé yi. Waaw, parce que nit ki moom li mu wax moom la nit ñi jàpp. Tey bu fekkee ne yow da nga toog ak njiitum réew, ngeen wax, mu am lum la promettre, jox la mission, mission boobu tey jii nga yenu ko wër Sénégal, plus de xaw ma 5000 xaw ma lan kilomètres, wax na ne moom la def Sénégal wër, yaakaar ne tey bu gañee moom mooy doon président Assemblée nationale. Ñu dem ba mu gañee bañ ne tey la ñuy tànn, ñu jël ko fa teg keneen. Je pense que loolu amul élégance politique. Kon bu réagir, je pense que day wone ne dafay wone benn comportement président Macky Sall.
Gis nga ni moom dafa war a réagir quoi ci li nga xamante ne moo xew.
Moom Mimi, non, man du ma gisuma ndax dafa war a réagir, mais réaction am rek lay analyser. Mais ndax dafa war a réagir, ndax waru réagir, moom la engagé.
Mel ni moom nga faral, ndax li ma dégg nga wax ko sànq, da mel ni que comme si moom nga àndal affaire bi.
Non, c'est que man dama ne dama bëgg ko am fayda ak fulla ci politique. Politique nekkul ne yow kii sa leader la rek, lépp lu mu def, mu baax mu bon, yow da nga war a ànd ak moom. Ay àndu nawle la. Ñun dañuy wax Taxawu Sall, ñun ak Khalifa Sall àndu nawle la, parce que tey jii li may politique tey jii.
Bu dee àndu nawle la, war ngeen ko wax muy génn di sur le terrain di def ni ko moromam mi di def.
Amee loolu ñu ngi koy wax, ñu ngi.
Mais ba léegi gisuñ mu def.
Non, mais ñu ngi si. Xam nga Khalifa Sall fi mu toll nii moom.
Ñu ngi si depuis kañ?
Non, tey mu ngi, ñu ngi si. Xam nga Khalifa tey jii, boo seetee bi mu génnee prison, dafa am ay échéances yoo xam ne moo tegu. 2019 fekk ko fi, mu ngi woon prison. Xam nga, donc après 2019, donc locales yi moo ñëw. Xam nga locales yi dafa ñëw dans une large coalition, mooy Yewwi Askan Wi. Xam nga, kon booba duñ waxati Taxawu Sénégal, waxatuñu Pastef, waxatuñu PUR, Yewwi la ñu wax. Donc de ce fait, ñoom si conférence des leaders si la ñu ànd. Boo gisee tournée yi ñu def dans les élections, pendant les élections locales, moom lañ def, ànd ak ay ñoom Sonko, ñoom ñëpp ñu def le Sénégal. Si élection législative yi, mu ànd ak ñoom itam def le tour du Sénégal. Kon boo nekkee si échéance yooyu, munoo yow nga beddeeku rek di def sa liggéeyu bopp, alors que yow da yaa ngi si biir coalition, du élégance.
Moo la déggee li nga wax ba léegi nii, loolu kenn waru ko mën a def ci ñi nga xamante ne ñoo nekk ci biir Yewwi Askan
Si, mais li ñu lié woon.
Jeex na quoi.
Jeex na. Mooy dañu war a ànd si local, ànd si législative. Bu ñu demee présidentielle, candidature plurielle. Moo tax ngeen gis président Sonko aussitôt après les législatives, mais mu gën di def ay nemmeeku tuuram. C'est la même chose Malick Gakou tey mu ngi si terrain bi, keneen ak keneen mu ngi si terrain bi. De la Ah.
Yewwi tas na quoi. Yewwi tas na.
Non, Yewwi tasul, Yewwi tasul. Dama ne projet la.
Lan moo fa des?
Lan moo fa des mooy bu ñu àndee si élection yi nga xam ne mooy ñoom, mooy 2024, le mieux placé si ñoom au deuxième tour, ñoom dañ koy jàppale, soutenir ko. Je pense que loolu lañ def en 2000 bi ñuy daaneel Abdou Diouf, loolu lañ def en 2012 bi ñuy daaneel Abdoulaye Wade. Je pense que boo gisee pouvoir dañuy jéem a divertir, mais ambition ba, xam nga, ak li nga xam ne moo lënk, moo tënk conférence des leaders, mooy tey élection locale dinañu ànd, élection législative gis nga gën naa yaatu ba wàllu Sénégal ñëw bokk si.
Mu nekk alliance.
Mu nekk alliance. Élection présidentielle nag dañuy am plusieurs candidats. Plusieurs candidats yooyu nag, ki nga xamante ne tey jii mooy gën a placé que ñeneen ñi, mais ñeneen ñi jàppale ko.
Mais alliance boobu, est-ce que c'était une bonne idée waa Yewwi Askan bi nangu woon ko?
Alliance bi ak.
Waa ak waa Wallu.
Waaw, dama jàpp ne boo seetee résultat yi nga xamante ne moo génn si loolu, mën nañ jàpp ne c'est une bonne idée. Mais toute alliance aussi dafay am ay avantages ak ay inconvénients. Xam nga, mënul nekk parce que alliance boo gis rek am na la nga xamante ne tey.
Lan moo nekkoon seen ay avantage?
Si lan?
Ci loolu noonu, comme que da ngeen loo gis ne am na avantage, am na li nga xam ne mooy inconvénient. Lan moo nekkoon seen avantage ci alliance boobu amoon?
Mais alliance bi mooy par exemple ñu gagner maximum de département, parce que tey jii par exemple bu fekkoon ne Wallu dafa demal boppam, Yewwi demal boppam, je pense que raw gàddu boobu nga xam ne moo am si département yi, kon duñu ko mën a, day jafe. Xam nga, parce que boobaa Wallu force lay doon, Yewwi force automatiquement, donc Benno Bokk Yaakaar day rafler tous les départements. Mais le fait que ñu ànd def bloc, d'abord ça a rassuré les Sénégalais.
Jox leen confiance, xam ne ñii de tey ji jóg nañ tey pour jëlee fi li nga xamante ne moo fi nekk. Te Sénégalais yëpp gis ne tey jii kii ni muy doxalee réew mi, mais ñaawlu nañ ko, rafetluñ ko. Kon nit ñi bu ñu.
Non, da ngay xam sa bopp rek, bul ni Sénégalais yëpp, parce que ñëpp gisee wuñu noonu ni nga gisee.
Man noonu laa gisee. Damay gis ne tey jii alliance boobu, avantage bi mooy ça a permis vraiment que électeurs yi gën a am benn lecture bu leer. Boo gisee sax le cas du département de Mbour, peut-être on n'a pas bien compris, mais bu ñu comprendre woon, ñun dañuy gagner, n'est-ce pas, les députés du département, parce que 5000, plus de 5000 voix yi nga xamante ne voté nañu Wallu, bu ñu voté woon Yewwi, c'est sûr que Yewwi day remporter le département.
Erreur communication moo ngeen defoon ba loolu am.
Waaw, erreur communication, ça il faut le dire, il faut le reconnaître. Je pense que fi ñu waroon basé wu mooy tey jii man gis naa ne si démarche bi waroon nañ gën a mën a sensibiliser waa PDS yi, xamal ne dans le département, tout simplement dañu war a voter Wallu. Boo demee Mbàkke nag, nga xamante ne foofu tey liste Wallu bi moom moo kii, il faut ñu voter Wallu. Loolu nag moyens yi nga xamante ne peut-être, xam nga tey opposition moom dafay dem ak ay moyens rek. Peut-être fa nga waroon mën a yegg ak ni nga waroon ratisser de façon très large pour mën a atteindre maximum de population ci communication, peut-être loolu moom mooy tax xëy na yenn fay yooyu mën a gën a ci élection bi.
Léegi dañuy ñëwaat tamit ci inconvénients yi nga xam ne alliance bi am na ko tamit.
Waaw, inconvénient, damay jàpp ne à chaque fois bu fekkee ne dafa am une grande coalition, dafay am beaucoup de partis. Boo seetee bi ñu génnee liste nationale bi, y a même des leaders yu nga xamante ne tey jii dañu frustré, dañu gedd gën, parce que gisuñu seen bopp ci liste yi. Même au niveau départemental, xam nga da ngay gis ne tey parti yëpp nañu waroon gise seen bopp ci biir liste yooyu, gisuñu seen bopp. Bu ma jëlee le département de Mbour bi nga xamante ne moom laa gën a maîtriser, la veille bi ñu waxee ne tey par exemple na waa Yewwi Askan Wi daje pour waxtaan sur les candidatures au niveau du département, ba ñu jour bi ñuy taxaw au niveau du département di waxtaan, jour boobu la au niveau national waa Yewwi ak waa Wallu di waxtaan pour la grande coalition. Bi ñu dajee à Mbour, on avait déjà défini les quatre formations yi nga xamante ne ñoom ñooy war a nekk liste les titulaires, ak éventuellement ñi nga xamante ne parti yi nga xam ne ñoom la ñuy jël comme suppléant. Mais xam nga bi Wallu ñëwee, loolu dañ ko changé, dañu mujj a jël ñaari titulaire jox Wallu ak ñaari suppléant, jël ñaari titulaire jox Yewwi ak ñaari suppléant. Donc loolu kase na la nga xamante ne tey jii ay clause la woon entre des partis. Xam nga lu mel noonu bu amee feneen am feneen, mun na andi ay frustration. Xam nga ba loolu tey jii day am gàllankoor si déroulement processus bi. Ça se comprend. Tey boo seetee ku mel ni Taxawu Sénégal dans le département de Mbour, dama jàpp ne waruñu woon nekk ay suppléants, te pourtant au départ on était tout simplement pris comme ka nga xam ne dafa war a nekk titulaire. Kon loola tey nekk na la nga xamante ne tey c'est un inconvénient.
Bi loolu amee.
Jàpp ne tey département Mbour, c'est un bastion socialiste la.
C'est vrai.
Bastion socialiste la. Kon tey bu fekkoon ne bëgg nañu gagner département de Mbour, yaakaar naa ne ku mel ni Taxawu Sénégal waroon nañ ko mën a jox benn poste titulaire.
Comme ni nga ko waxee rek, Parti socialiste, booy xool Mbour fii nii, lu fi musaan am Mbour moom moo koy gagné. Mais ñu gis li nga xamante ni mooy élection yi passé, dañ leen ci xaw ba li nga xam ne mooy bàyyi ginnaaw, parce que loolu noonu naka ngeen ko jàngatee, wala yéen a deful seen liggéey ba li nga xamante ni am?
Non, def nañ suñu liggéey, parce que mooy li may wax bi nga xamante ne on discutait dans le cadre de Yewwi, nga xamante ne dañu ne am nañ quatre titulaires, quatre suppléants. Ñu ne quatre titulaires yi, benn PASTEF, benn Taxawu Sénégal, benn Grand Parti, benn PUR. Suppléants yi ñu jox ko yeneen parti et mouvement. Xam nga loolu lañ déparé. Si la veille la ñu ne arrêté toutes les discussions au niveau départemental, nañu remonter, n'est-ce pas, les dossiers au niveau national. Cela veut dire que bi loolu amee, nga xam ne alliance bi am na, ñoom au niveau de la conférence des leaders ñu ne dañuy jox ñaari titulaire Wàllu ak ñaari suppléant, jox ñaari titulaire Yewwi Askan Wi ak ñaari suppléant.
Donc lépp nañu jël dossier yi, ñu yóbbu ko au niveau national, ñu def choix.
Kon kay yéen, conférence des leaders leen tay la, bu ma déggee ni nga waxee.
Non.
Waa Taxaw yi nga xam ñoo nekk fii, conférence des leaders leen tayle.
Non, du ma ne conférence des leaders moo ñu tayle, dama naan.
D'après li nga wax.
Non, dama naan xam nga fa may waxee mooy tout simplement au niveau des conférences des leaders, il y avait des rapports, parce que yaakaar naa ne ku nekk aussi booy envoyé say dossier, da ngay def benn rapport de présentation pour argumenter lu tax tey jii tel ou tel ou tel. Mais mooy li ma lay wax, xam nga un.
Kon est-ce que Khalifa Sall kon argumenté na ci loolu? Parce que bu argumenté woon, yaakaar naa ni Taxawu Sénégal, lu mu gàtt gàtt di ngeen am fii dara au niveau de Mbour, ndax yéen a ko doon gagné.
Damay jàpp ne Khalifa Sall en tant que président conférence des leaders, ba mu ko doonee, ñun xam nañ ne Taxawu Sénégal, xam nga, ah, dinañu léser quelque part, parce que tey Khalifa Sall nekkul ka nga xam ne day def bii bukki, bii njuur, bii sàmm, xam nga. Kon dafa nekk nit ka nga xamante ne ouverture la. Ba muy ñëw maire de Dakar en 2009, ñan la fa fekkoon? Ñaata parti, ay parti opposition. Boo seetee ay ñoom Soham Wardini, mais anduñu woon Khalifa Sall, mais dafay ñëw cëral leen, n'est-ce pas? Kon tey jii mënoo jiite ba pare donc bëgg a jël lépp. Jiite boobu mu jiite peut-être porte na préjudice ci beaucoup de choix si Taxawu Sénégal, parce que tey jii boo seetee bi nga xamante ne tey la liste nationale gën na, mais mu am ay problèmes, mais les gens ont tiré sur Khalifa Sall, mais ni moom, pour moom, moom moo yàq la.
Non, ñëpp moom lañ ko jiiñ moom.
Waaw, mooy li may wax rek, xam nga, nee naa la wax ku boot bukki xaj xaj boobu la. Du moment que moom mooy la personne morale, xam nga, de la conférence des leaders, kon lépp la nga xamante ne day baax, nit ñi duñu wax, mais bu yàqoo rek dañu naan moom la. Je pense que loolu.
Personne morale ba li nga xamante mooy di sacrifier sa parti, loolu man je n'ai jamais vu ça.
Non, je pense que ñun, au niveau du département de Mbour, on n'a pas été satisfait si foofu, parce que bu ñuy wax rek dañuy wax dëgg, parce que dama la ne le département de Mbour, le département de Thiès, le département de Tivaouane, pour dire en gros la région de Thiès a été tout simplement lésée su ma waxee Taxawu Sénégal si élection législative yi, parce que mënu ma comprendre Thiès. Bu ma nee Mbour bastion socialiste, dama naan toute la région de Thiès, n'est-ce pas, est bastion socialiste. Tey jii Mbour nga jox ko suppléant, nga dem Thiès nga jox ko suppléant, nga dem Tivaouane nga jox ko suppléant. Ah, je pense que loolu aussi c'est des constats ya nga xamante ne mu duñu gedd.
Manque de considération laa fa gis man.
Noo ko jàppee noonu la, mais man jàppee ma ko.
D'après li nga wax kay, comme si que dañ leen a considéré wul fi nga xamante mooy au niveau de la région de Thiès.
Waaw, mais damay wax ne ñun analyse bi ñuy def, je pense que du ma ne considéré wuñu, parce que tey jii au niveau du département de Mbour, aussi bien au niveau de la région de Thiès, yaakaar na ni ñu am fulla, am taxawaay. Boo jëlee Taxawu Sénégal, ni ñu ko organiser dans le département de Mbour, gisuma ci benn département ba nga xam te ne organiser nañ ko noonu. La preuve, ñun bi ñuy ñëw di créer les mouvements khalifistes, xam nga, après 2014, il y a beaucoup de mouvements khalifistes. Au niveau du département, il y avait Taxaw, ADK. Man j'étais le coordonnateur du mouvement ADK, Ànd Doole Khalifa. Il y avait Fal Khalifa, Khalifa président. Bokk naa ci Khalifa ak waa Parti socialiste des valeurs. Bi ñu génnee ci élection législative 2017, c'était le même scénario. Foofa, je pense que waa Taxawu Sénégal amuñu woon sax un suppléant, parce que tout simplement dañu bëri woon ay mouvement, ku nekk di xëcc, amul unité. Ba ñu génnee ci élection yooyu, si la ñu woote au niveau départemental, xamal leen ne mouvement yi ñu def nii dañ ko war a fédérer, comme que on a un même dénominateur muy Khalifa Ababacar Sall. Kon yaakaar naa ne dañu war a yëkkati wandoo, n'est-ce pas, di dóorandoo, xàccandoo, dóorandoo. Loolu moo tax au niveau de Mbour ñu fédérer les mouvements, créer booba ñuy wax avant Taxaw Sénégal, cadre de concertation des souteneurs de Khalifa Sall. Avant sax ñuy wax Taxawu Sénégal, si laa nekk le coordonnateur, ñu siy liggéey boobu ak léegi. Je pense après 2017, il n'y a eu jamais, n'est-ce pas, tous ces problèmes de mouvement yooyu, on a réglé ça. Amoo, amul loolu, amul au niveau des autres départements du Sénégal. Am un bureau, am des bureaux communaux, am un bureau départemental buy def ay activités. Je pense que kon ñun Mbour, bi ñu dajee, bi Khalifa Sall génnee prison, ñu dajee à Thiès, à Tivaouane, je pense que là-bas il a félicité le département de Mbour et il a même conseillé aux autres yeneen départements yi ñu def exemple comme Mbour.
Ok, man jàpp naa ni li mu nangu warul woon a nangu mu am.
Ñu gis ni ñi nga xamante ni yéen a nekk Taxawu Sénégal di def liggéey bu mucc ayib fii, bu génne jotee ñu génne leen. Vraiment loolu man affaire boobu noonu gis naa ni comme ni nga ko waxee, manque de considération da cee am. Nanguwoo ko wax nag.
Non, xam nga
Gis naa ne yaa ngi koy wax ci beneen facette, mais moo am.
xam nga tey Damay jàpp ne bu fekkoon ne Taxawu Sénégal rek lañ nekk, ñun ñooy dem élection législative wala leneen, wala tey Yewwi Askan bi rek moom moo dem ci élection yooyu, je pense que loolu am du am. Bu fekkoon même le choix fii dañ ko defee à Mbour, xam nga loolu am duñ ko nangu. Mais dama jàpp ne comme ni ma la wax léegi, dans toute coalition dafay am tey jii la nga xamante ne tey dafa am looy am ak looy bàyyi, dafa am looy am looy bàyyi, parce que tey une coalition ba xamante ne c'est
Lan ngeen am kon?
Ne?
Lan ngeen am? Loo gis ne da ngay am looy am, dafay am looy am looy bàyyi. Yéen lu ngeen am?
Defuma analyse au niveau départemental. Xam nga bu ma jëlee analyse département par département, département par département, maanaam tey da ngay dugg si loolu. Man analyse.
Ci département Mbour bi la ñu taxawoon, loolu moo ñu gënoon a intéressé.
Waaw, mooy li ma la wax. Xam nga tey ñun ñi nga xamante ne ñooy les concernés au niveau du département, mais wane nañ ci suñuy position, bind nañ si, wax nañ si, envoyé si, parce que nit ki aussi dafa am la nga xamante ne boo leen di ànd si politique, tey ngay liggéey te gis na yow yaa ngi liggéey, te ñeneen ñi nga xamante ne tey jii ah jox nañ leen poste titulaire, gënuñ laa liggéey si département bi, gënuñ laa occuper le département, tey ñoom ñu defee noonu. Tey je pense que ñun fañ ko war a waxee fa lañ koy waxee, parce que le parti a des instances. Buñ ko waxee fii au niveau de Mbour, fañ ko war a waxee tey au niveau de local ba ñuy def évaluation des locales, mais la nga xamante ne naqari nañu si ànd geeg yooyu dañ ko wax. Tey bés bu ñu wootee évaluation des législatives, xam nga bu ñuy xaar ba léegi tey la ñu war a wax si législative yi, te mu nekk la nga xam ne gis nañ ni jaaduwul, war a rafetluñ ko si biir département bi, mais dañu koy wax à qui de droit. Loolu moom lu leer la, parce que ñun dama la bëgg a xamal ne aussi ñun Taxawu Sénégal Mbour, des personnes responsables ñoom ñoo fa nekk, des personnes dignes, ñu am fula am fayda aussi, gëm seen bopp si politique. Nekkuñ ne tey jii dañu topp nii rek, topp topp ba nga xamante ne lu ñu sa def ñu nangu ko.
Loolu li nga wax ni moom du lu bees, ndax waxu politicien la rek moom. À chaque fois koo ci dem lii la lay wax.
Waaw, ah.
Moom ñu bëgg ko ñu bañ ko, à chaque fois koo ci dem tamit comme wax bii la lay wax.
Mooy lan?
Comme ni ma wax sànq, ay ñu nit ñu responsable ñoo fa nekk, ñu man lii ñu man laa.
Waaw, mais xam nga tey dans toute association, xam nga boo nee association rek wax mbooloo, maanaam ay sensibilité yu bari la. Gis nga bi nga xamante ne ñu bari des leaders de parti dans si liste nationale bi dañ leen fa seppi, mais gis nga seen réaction.
Comme kan, ban leader moom lañ seppi mu réagir réaction boo xamante ni waru ko mën a def?
Ah, mais gis nañ ku mel ni sëñ Mansour Sy Djamil, gis nga ni mu réagiré si biir coalition bi la nekkoon, n'est-ce pas? Donc li nga xamante ne moom moo tegu, donc gis nañ ni nga xamante ne noonu la réagir. Gis nañ, n'est-ce pas, ku mel ni même le maire Babacar Diop.
Moom est-ce que loolu tax na mu génne li nga xam ne au sein de Yewwi Askan Wi?
Loolu.
Réaction bi nga xam def na ko, peut-être mu def ko ba pare, est-ce que loolu tax na mu génne li nga xamante ne mooy ci Yewwi Askan Bi, vu que ni peut-être am na ay kii yoo xamante ne ba léegi ni ñu ngi Assemblée nationale?
Waaw, mais xam nga moom position am c'était clair bi nga xamante ne loolu xew na, parce que ñoom ñëpp dañoo, xam nga, désengagé wu si activités yi.
Dafa désengagé wu rek, mais est-ce que tax na tamit mu rejoindre camp présidentiel bi bu baax?
Non, waxuma loolu, loolu amul lu, mais damay def analyse rek par rapport. Dama la bëgg a xamal ne tey mbooloo moo mel noonu. Tey dama ne même la coalition Yewwi Askan Wi rek bu doon moo dem si législative day am coow, à plus forte raison ba wàllu ñëwee yokku si. Donc dama lay bëgg a xamal ne compréhension bi nga xam ne donc ñun dañoo xam ne la mission, parce que lan moo nekkoon mission bi? Est-ce que c'était Taxawu Sénégal? Est-ce que c'était PASTEF? Est-ce que c'était Grand Parti? Non, la mission, c'était tout simplement que l'opposition sénégalaise formait un bloc ba mën a tey jii am majorité à l'Assemblée nationale, n'est-ce pas? Ba loolu tax na ba des ambitions personnelles wala ay individuelles ak parti, la coalition était au-dessus de là. Moo tax boo nee dañ ñoo yéen dañ leen yàpp wala yooyu, du ma nangu moo boobu. Damay jàpp ne tout simplement c'est un sacrifice ba nga xamante ne nit ñi def nañ ko.
Wàllu moo ci bénéficié wu quoi.
Wàllu.
Quelque sorte wàllu moo bénéficié wu.
Waaw, en quelque sorte, waaw, en quelque sorte, waaw, parce que tey jii dafa am yu bari ya nga xamante ne tey boo jëlee fu mel ni Mbour, le département.
Mooy sama wax ji rek, dañ leen a yab. Est-ce que doo nangu moo boobu noonu dañ leen a tayle wala ñu?
Xam nga ne tey jii Bu benn coalition taxawee, beneen coalition taxaw, ñu toog di waxtaan. Xam nga, donc waxtaanuñu en terme de département yeeg yooyu, dañuy waxtaan tey en terme national. Ah, au niveau national de lii la, ñun de dinañ jël lii, dinañ leen jox lee. Tey boo demee tey peut-être si PDS, si waa Wàllu, am na ay localités yaa nga xamante ne peut-être ñoom ñoo fa gën a taxaw, ah, te peut-être gisuñ seen bopp aussi nañ waroon gisee foofu. Peut-être Yewwi lañ gis ne moom lañ gën a favoriser foofu, alors que peut-être xëy na ñoo fa gën a taxaw. Moo tax ma ne dafa am ay aléas. Ba loolu tax na tey mission bi nga xamante ne moom moo yëkkati woon Yewwi Askan Wi, c'est au-dessus de ces problèmes tout simplement personnels wala de parti. Tey jii la preuve, bañ so gënnee, mais ñëpp am nañ satisfaction que tey jii ñu fal la nga nekk député wala ñu ñàkk la fal nga nekk député. La am solo mooy tey jii majorité bi nga xam ne mu ngi ko doon, ñoo ngi ko doon wut, mais dem nañ bay titiller le parti au pouvoir. Kon loolu, jamais dans l'histoire politique du Sénégal mosuñu gis tey jii opposition ak pouvoir, ñu naan opposition moo gagné, pouvoir moo gagné, ñaar lañ rawante ak leneen. Donc c'est benn avancée la, jéego boobu moo am solo. Bon, boobu moom ngay qualifié.
Est-ce que nekkul tamit loolu ci compter ñi nekk ci opposition bi wala compter tamit ñi nekk ci pouvoir bi, foofu rek lay am, vu que ci li nga xamante ni mooy bi ñu ngeen di fal président de l'Assemblée nationale, coow yi nga xam ne amoon na fi, opposition bi bëgg a am ñetti candidat, muy indi ay problème, ay coow fii, wàllu moom commencé di compter li nga xam ne mooy ay député?
Waaw, mooy.
Warul nekkul woon loo xamante ni peut-être war nañ ko def.
Waaw, loolu sa analyse la. Xam nga, yow sa analyse la peut-être.
Jàngat nga am ci loolu.
Jàngat, waaw, mais jàngat bi ma si am tey jii mooy tey dama jàpp ne waroon nañ mën a waxtaan ba tënku si benn mbir. Loolu c'est mon avis personnel. Mën nañu waxtaan, c'est mon avis personnel, ba mën a dëggoo. La tax aussi ñu def noonu, je pense que d'abord ñoom wax nañ ne ba ñuy waxtaan waxoon nañu war a am groupe parlementaire yu bari, parce que tey jii waa Wàllu am nañu groupe parlementaire, waa Yewwi am nañu groupe parlementaire. Et je pense que si les termes, gis nga, lépp loolu luy critiquer, da ngay dem si li nga xamante ne mooy soubassement alliance bi, parce que lépp li nga xamante ne mooy lëkkale ñaari nit, dafañ koy toog waxtaane. Bu ñu waxtaanee ne tey jii bu ñu gañee tey jii, ku nekk da ngay am sa groupe parlementaire ak yooyu, ku nekk tey jii da ngay am sa.
Ñoo ko waxtaanee ba pare avant loolu di am.
Mais bien, lépp ngi si, lépp ngi si ko kii bi. Je pense que li nga xam ne mooy tënk, parce que alliance laa la bëgg a xamal, loolu la. Bu fekkee ne waxtaanuñ ko itam, bu demee ba sa biir, ku nekk ah am nga sa liberté groupe, ah nga ne lii lay nii lay doxal.
Loolu bu ñu ko defee, bëgguñu woon a am président de l'Assemblée nationale génn ci opposition bi kon.
Bëgg nañ ko, bëgg nañ ko.
Mais ñetti candidat ñu ne bëgg nañ président bi génn ci ñoom.
Waaw, mais conséquence bi, comme ñoom gis nañ ko, xam nga nit ki moom bu amee itam lépp li ñuy wax ni.
Dafa ràcc jëmale sa boor, dafa mujjee woon am ci seen biir ñoom.
Ah, mais yow loolu moom nga foog rek. Xam nga, choc des ambitions. Xam nga, nit ki tey jii maanaam da ngeen di mën a waxtaan ngeen juboo. Ay nit dañuy mën a waxtaan ñu juboo. Bu ñu waxtaanul juboo nag, ah, je pense que lépp luy conséquence après dañ koy constater, ñu xam ne lii mooy conséquence. Xam nga, tey jii la nga wax tey jii, bu ñu waxtaanoon juboo am benn candidat, amaana tey ñu nekk président Assemblée nationale. D'accord naa seeg yow. Waxtaanuñu, juboowuñu, ku nekk def nga sa candidature, conséquence mooy ñee jël nañu candidature, mais ñun on fait un constat.
Conséquence tamit di tey xelu nit ñi.
Si ban Si ban fan?
Conséquence la bokk. Dañ naan ñi dañuy nax nit ñi.
Non, nax amu fi. Man je pense que nax amu fi.
Parce que taxawee ni dañoo bëgg a nekk président de l'Assemblée nationale, ñun ñetti candidat, dañ naan dañuy nax nit ñi, wala li ñuy def, ku ci nekk da nga bëgg sa intérêt personnel moo tax nga def li nga def.
Khalifa, damay jàpp ne Sénégal, ñun ñëpp ay Sénégalais la. Au-delà ay suñu appartenance, muy ki nekk Bennoo, ki nekk Wallu, ki nekk Yeewu, ay Sénégal. Tey jii moi je vois c'est des députés de l'Assemblée. Xam nga moo tax léegi ma wax la ne sama gannaaw ne dama jàpp ne tey l'article L 31 ak 30, bu ñu demoon tey Assemblée nationale di ko changer, man gisuma ay waa APR, dama gis des Sénégalais yi nga xamante ne épris de justice, ñoom ñooy voter en faveur tey jii de Karim Wade et de Khalifa Sall. Kon moo tax fii itam damay jàpp ne ay Sénégalais lañ, naxuñu Sénégalais, parce que ñoom ñëpp ay Sénégalais. Ku si nax itam sa bopp ngay nax, parce que tey jii la leen yóbbu tey Assemblée nationale mooy contrôler l'action du gouvernement et voter des lois. Loi ya nga xamante ne tey ñoom du ñu si gën, parce que loi boo koy voté itam tey jii doo ko voté pour Massamba wala pour Mademba. Loi ba nga xam ne tey jii day laal population bi yëpp. Kon tey ñoom loolu moo leen fay yóbbu voté. C'est des Sénégalais qui sont choisis pour simplement pour représenter le peuple, te lépp li nga xamante ne arrangé na peuple bi, ñu war si dox. Lu arrangé wul peuple yi, Ñu jël ko teg ko fële, comme yu mel ni ay mbirum ngóor jigéen. Xam nga loolu baaxul ci réew mi. Kon dama yaakaar ne tey loi boobu bu duggee tey Assemblée nationale, yooyu dañ ko war a voter, non pas parce que tey Macky Sall loolu la bëgg wala Massamba loolu la bëgg, mais parce que lii dañ ko war a voter, parce que Sénégal vraiment moom moo ñu fuy moo ñu soxal daal.
D'accord, léegi dañuy ñëwaat ci Taxawu Sénégal au niveau départemental, fi nga xam ne mooy département Mbour bi, naka ngeen di fonctionner?
Waaw, xam nga Taxawul Sénégal, nee naa la damay profiter occasion rek di remercier vraiment Taxawu Sénégal département de Mbour, tous les coordonnateurs communaux, n'est-ce pas, et la coordination départementale, parce que nit ñi moom bu ñu la jiitalee, je pense que deseletuñ la dara. Voilà, di la jàppale pour liggéey boobu tey jii nga mën ko réussir. Kon vraiment tous les responsables, militants, sympathisants, maa ngi leen di gërëm, di leen jaajëfal, te aussi di leen wax ne jaajëf, jaaraama, parce que Taxawu Sénégal, ça n'a pas été facile. Xam nga yow nga àndat ka nga xamante ne da nga jóg, ñu jàpp de ko rab kaso, nga toog toog di ko liggéeyal ci say gox. Des fois nga dem sax ñu ne waa mais yow ki ngay waxal nii tey jii moo ngi kaso, nga naan candidat la 2019 wala leneen. Tu vois, ça nous a poursuivi. Suñu activité ay phase la, am na ay phase yoo xamante ne c'était tout simplement pour lutter pour que Khalifa Sall gën a autant ou kenn ñeneen ñu ngay massifier di doxi leneen. Ñun booba Khalifa Sall mu ngi ci biir kaso bi, yow sa discours sax ça posé problème, ngay xeex pour koo gën mu gën, n'est-ce pas? Jusqu'à présent ngay xeex ci loolu. Donc au niveau du département, man damay wax ne, wax naa ko léegi ne la manière dont on a structuré Taxawu Sénégal, mun naa wax ne amul ci benn département, même Dakar, bu ñu structuré Taxawu Sénégal au niveau du département. Muy am ay instances au niveau de chaque commune des 16 communes du département et une coordination au niveau départemental. Au sortir des élections législatives, ñun def nañ évaluation de ces élections, tirer tout simplement des leçons et des conclusions si li nga xamante ne donc dund nañ ko ci élection yooyu, am ay perspectives. Ñu def ay ateliers, la réunion d'évaluation def ñetti atelier. Benn bi mooy stratégie de massification, nan lañ war a def ba mbooloo mi ñu gën koo mën a yokk ci biir département bi. Def stratégie d'animation, nan la ñuy mën a def bay gën a animer parti bi ba mu mën a am visibilité au niveau du département. Stratégie de recherche de moyens, parce que lépp loolu ñu wax noonu itam, mais à un coût. Boo buggee massifier, bëgg a dem, boo buggee animer, boo bëggee def leen ci à un coût. Donc loolu ñu def ko ñetti atelier, tirer ci ay conclusions, wax ne tey jii lii la ñu war a def pour massifier, jox, n'est-ce pas, des directives à chaque coordonnateur communal que boo demee nga restituer. Cela veut dire que tey dem nañ ci élection locale, dem ci ay élection législative, ñun xam nañ fan mooy suñu fort ak suñuy faiblesse. Kon dëkk ya nga xam ne amuñ fa dara xam nañ, quartier ya nga xam ne amuñ fa taxawaay xam nañu. Kon dañuy jox ndigal coordonnateur département communaux yooyu, village bu ñu amul point focal ak structure, nañ ko fa monter, quartier bu ñu amul dara, nañ fa monter dara, ba nga xamante ne d'octobre, du mes juillet, août, septembre, n'est-ce pas, octobre, novembre, si loolu la ñu nekk. Ça veut dire que massifier. Et chaque commune aussi dafa jël ay dates ya nga xamante ne bu ñu waxtaan seen biir, mun nañ wax ne ah, commune tey, commune Fissel dinañ organiser telle manifestation si animation, ñun ñëpp département bi ñu dem fekki leen si loolu. Commune Ngekoox dinañ organiser tey, commune Joal, et cetera. Donc chaque commune dañ la permettre tey jii si sa agenda nga décliner ay activités yoo xamante ne dina permettre vraiment que département bi te déplacé wu. Au niveau la coordination départementale war na xool si élection yooyu si yan commune la am taxawaay bu am doole ak si yan commune la nga xamante ne tey doxul. Bu ko defee, la coordination départementale mën a def ay descente si communes yooyu, mën a organiser vraiment la coordination communale pour que ñooñu mën a jóg def liggéey bi nga xam ne moo war a def si village yi ak si les coins et les recoins. Donc si agenda boobu la ñu nekk.
Donc moo la déggee daal, yéen pare ngeen ci li nga xamante ne mooy élection 2024 yi.
Ñu ngi si biir.
Mën a samp seen dënn.
Ñu ngi si biir, je pense que.
Mais loolu yëpp am na lu ko jiitu, seen leader dafa war a génn def li nga xamante ni.
Fi mu toll nii nekkul Sénégal. Xam nga dafa voyager.
Dans l'agenda, ñun am nañu.
Moment bi nag dafa war a génn di génn li nga def, li nga xamante ni mooy dem sur le terrain comme ni ko moromam yi di defee.
D'accord ak yow.
Tamit mënul toog à chaque fois ni da nga bëgg toog sa kër di naan li nga xamante ni mooy ndox mu sedd, bëgg a nekk président.
Déedéet, dem ba xam nga wax naa la léegi lu leer. Dama la ne si ay échéance lañ jóge, échéance yooyu dañu tënkoon. Xam nga buñ ne yow yaay conférence des leaders, yaay njiit, ah, nga jékki-jékki jóg ànd ak say njaboot di wër Sénégal pour yaatal sa kuréel, mais c'est mal vu, c'est que yow.
Kon président Sonko li mu def kon c'est mal vu.
Non, président Sonko ba mu jógee nemmeeku tour, dañu passé local, passé législative. Dama la bëgg a xamal ne d'accord na ak yow, parce que boo waxee ne mu toog, toogaay boobu lay justifier. Dama ne tooguloon, mais li ko toogloo mooy dafa nekk président conférence des leaders, ñu war a dëgmal ay élections locales, ñu war a dëgmal ay élections législatives, te moom mu war a unifier vraiment toute l'opposition. Kon moom la mu war a liggéey mooy mu dem liggéey ko. Même ñun moom ñoo jël, même au niveau départemental, ñun li ñu si nekk yëpp, liggéey bi ñu doon def, dañ ko doon liggéey si biir Yewwi Askan Wi au niveau local, aux élections locales et aux élections législatives. Mais ba loola weesoo, si la président Sonko ak parteem jóg dugg, ñoom Malick ko jóg. Moo tax may la jot, ñun ñoo la gën a xam ne jot na. Le président Khalifa Ababacar Sall xam na ne loolu jot na, parce que bëggoo mënoo ne da ngay laaj baatu askan wi en 2024 nga ne da ngay toog.
Kon na ñibbisi nag, bàyyi ndox mu sedd bi muy naan.
Ñu ngi waajal bu ñu ñëwee, ngeen xam ne ñun ak ñeneen ñi bokkuñu, waaw.
Lan mooy doon sa kàddu bu mujj?
Ah, sama kàddu bu njëkk rek mooy di leen jaajëfal, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu jox opportunité pour ñu mën a waxtaan ak Sénégalais yi, waxtaan ak le département, waxtaan ak aussi vraiment suñu camarade Taxawu Sénégal. Li may wax rek mooy, gis nga, politique c'est un sacerdoce. Politique c'est un sacerdoce. Ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk ndaw, ñun ñoo ko war a assainir, parce que maanaam dem na ba salte. Xam nga, wax naa rek, boo waxee rek nga ne waxu politicien, cela veut dire que yow image bi nga am, image boobu du sa image sax, mais ça reflète l'image de tous les Sénégalais. Ni ñuy gisee politicien mooy kam ne du wax dëgg, mooy kam ne intérêt moo ko kii naan politicien moom dafa mel ni oto bu paan, boo ko poussé rek mu daw. Yooyu du ay non, non, non. Cela veut dire que c'est des comportements yoo xam ne ñun ñii, ñun ñoo war a am comportement ba nga xamante ne ça rassure, ñu xam ne tey jii diw mii de, Alioune Badara Diakhaté mii de, vraiment li ko tax a jóg tey jii mooy mu mun a fexe ba tey le département de Mbour, mun a fexe tey la région, mun a fexe tey ba le Sénégal am beneen xar kanam, parce que mënuñu am alal ju mel ni, ay ressources yu mel nii. Xam nga, dafa war a am des gens responsables, aussi bien du pouvoir que de l'opposition, pour que tey jii ëllëg si biir Sénégal mën a nekk dans sur les rails. Mais bu fekkee ne tey jii dañoo am ay askan, tey xoolal lay les denrées de première nécessité, askan wi ñëpp sonn nañu. Munoo wax ne da nga am or, am pétrole, am zircon, am diamant, am ressources yooyu tey jii, te yow ñu mënuñu sax, le pouvoir en place mënu sax wàññi, n'est-ce pas, le pouvoir d'achat des populations. Kon ñooñu lan lañ fi nekkal? Lan lañ fi nekkal? Kon daal li ma mën a wax mooy ñu ngi woo tout le département si liggéey bi nga xamante ne lancé woon nañ ko, vraiment que les communes nañu continuer liggéey boobu. Vraiment, incha Allah, si ay fan yu néew président Khalifa Sall dina ñibbisi, ñun ñëpp ñi ànd ak moom dans un agenda défini par Taxawu Sénégal pour ñu def le tour du Sénégal, joxe suñu programme.
Fexe leen ba bu ngeen toogee fi nga xam ne mooy ci président bi rek, li ngeen fi wax lépp ngeen def ko, wàññi li nga xam ne mooy dund wax.
Xam nga ne Khalifa Sall c'est le meilleur choix.
Wax président Khalifa Sall mu jóge réew ma ñëw fii nii. Wax dëgg fa toog di naanum ndox di raay sa biir tamit defarul dara.
Dama lay bëgg a xamal, c'est boo gisee tey ñu nekk si gannaaw Khalifa Sall, du pour ses beaux yeux. Dañu gis li mu liggéey si Dakar ba waa Dakar yi nawloo ko si loolu, ñun Sénégalais yi aussi ñu nawloo ko si loolu. Tey ja loolu la ñuy yaakaar ne bu ñu ko joxee Sénégal, dina doxal Sénégal si loolu, voilà.
Amis internautes yu MMD Média, lii lañ leen indiloon ci seen émission Kaay Fik bi nga xam ne moom lañ leen di jagleel à chaque fois, di remercier ki nga xam ne nag mooy Alioune Badara Diakhaté bi nga xam ne moom lañ ko doon séqal waxtaan ak moom ci li nga xam ne mooy situation politique bi nga xam ne moo nekk au niveau national ak fi nga xam ne au niveau départemental. Di remercier également ki nga xam ne mooy tonton Zal bi nga xam ne moo nekkoon ci caméra bi. Di leen jox di daje yeneen numéro Kaay Fik. Jaa ngeen jëf.